Dañuy yëkkati kàddu gi jox ko suñu wayjur, suñu sëriñ, Sëriñ Salih Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, moom mi nga xam ne benn ci ñetti kuréel yooyu Oustaz Sëriñ Mbacke Abdourahmane doon wax ci ne ci la kër gi tënku, muy li ñuy wax al hay'atu shar'iyya, muy kuréel gi nga xam ne mooy yoonal lépp lu jëm ci doxin wi. Sëriñ Salih mi moo ko jiite, moo boroom xam-xam yi mu ko àndal ak kilifa yi. Kon moom la ñuy jox kàddu gi, Sëriñ Salih Sëriñ Mourtada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Asalaamaaleykum mbokk yu tedd yi, ginnaaw bu ñu nuyoo mbooleem ñi fi teew, ñu ngi jiital ci sunu nuyoo Sëriñ Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di ko ñaanal sunu borom mu sàmmal ñu ko, dëgëral ñu ko, may ko wér ak jàmm, may ko dëppale ko, defal ko tawfeex ba mboolem semb yi nga xam ne sembal na ko Sëriñ Tuubaa, sembal ko lislaam, mu man ko àggale, ñu ànd ko moom. Ginnaaw bu ñu ko nuyoo, ñu ngi nuyu itam waa Touba ca kanam ci njiitul Sëriñ Habib Mbacké ak Sëriñ Abdul Fatah Gueye ak Sëriñ Abdul Ahad Habib ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale, di leen wax suñ mbégte ak sunu cant ci ñoom, ci ni nga xam ne ñoom lañ yore Touba ca kanam. Ndax ku nekk xam na ne biñ ko yore yàggul, waaye ci diir bu gàtt boobu réalisé nañ fi réalisation yoo xam ne ni yeneen organisation am na fi ba judd na fi ba jóge fi te deful fukkeelu lenn ci loolu ñu def. Loolu nag li leen ko may mooy organisation bu rafet ak fexe ba nit ñi wóolu leen ci li ñu leen di jox, ñu xam fi ñu koy def di ko gis. Kon loolu ñoom ñu ngi leen di ndokkee ci loolu, leen sant bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ni teew nañ ci jotaayu tey bi, ànd ak ñun liggéey bi. Ma ci tudd nag ñi nga xam ne ñooy moom lañ bokkal nekk ci këru asaka yi, këru asaka yi nga xam ne Yàlla baaxee nañu bañ bokk ci ñoom. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di fàttali mbooloo mi rek ne zakat, man azaka, ab ponk la ci lislaam boo xam ne sunu borom moo ko farataal ci jullit yi, maanaam moo farataal ci ñi man ñu génnee dara ci seeni alal jàppale ko ñi nga xam ne seen loxo jotuñu seen ginnaaw. Moom ci boppam itam moo wax ñu ko war a jox, muy juróom-ñett ñoo xam ne tudd na leen ci alxuraan: innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin wal aamilina alayha wal muwallafati qulubuhum fi riqaabi wal ghaarimin fi sabilillah. Sunu borom ci boppam moo leen tudd juróom-ñett ñooñu, war ne ñoom ñoo war a lekk asaka. Buñ xoolee nag bi lislaam, jamono yi nga xam ne ni lislaam mooy àtte ci àdduna bi, bo loolu lislaam yemut yoona ko rek, waaye dafa wutoon ab kuréel boo xam ne ni ñoo daan dox di jëli asaka ci ñi ko war a joxe. Ñooñu ñoo doon ñetteelu ci ñoo ñett juróom-ñett yi mu tudd, ñetteel ba ñu tuddee al-aamiluuna alayha. Ñooñu doon seen liggéey mooy ñuy dem ci ñi war a joxe asaka, seet lañ war a joxe, ñu ko génnee, ñu koy dajale fi béréb di ko jox ñu ko war a jox. Touba ci kanam taxawal ko, dafa mel ne daa dellu dundalaat sunna soosu, fexe ba lu amoon solo loolu nga xam ne amoon na ci lislaam, muy ñoo xam dañoo féetewoo di jëli asaka di ko jox ñu ko war a jox, mu fexe ba delloosi ko ci këru asaka yi nga xam ne moo am tey. Kon ñoom dafa mel ne seen liggéey mooy liggéeyu al-aamiluuna alayha boobu nga xam sun borom tuddoon na ko ci alxuraan. Li ma tax xam nag mooy Sénégal moom naka jekk nit ñi ñu ngi génne asaka, waaye li jafe-jafe bi ci am mooy dañ ko dawul séddale, dañ ko war a séddale. Ba gis nañ ne asaka li waroon jariñ dëgg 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 ci fexe ba dindi coono yi ñi nga xam ne yoruñu dara, ak itam différence bi am ci diggante ñi am ak ñi ñàkk, mu fexe ba loolu dañ. Mel na ne asaka ci yoon gi ñu koy génnee ak ni ñu ko doon joxee mënu woon a sottal loolu, te loolu bokkoon na ci ahdaaf yi nga xam ne nii moom moo taxoon ñu suñu borom santaane asaka. Kon nag dafa mel ni kër gi nga xam ne moom lañ tudde këru asaka tey, dafa mel ne dafa ñëw ci waxtoom, ndax liy liggéeyam dëgg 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 mooy fexe ba loolu mën a am. Ci loolu kon ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal ñu ay membre ci këru asaka yi, ñu ngi leen di wax ne sunu mission bi ñu sant mënta yomb, ndax li ëpp solo il faut que ñu taxaw ba nit ñi xam lan mooy asaka. Fàttali itam ab ponk la ci lislaam boo xam ne nii ci moom lañ mën a fexe ba jële fi différence bi am ci diggante way ñàkk yi ak ñi nga xam ne nii dañoo seen loxo jot seen ginnaaw. Ci lañ mën.
Ak bokkoo ak bëggante mën a am ci tabaxaatul umma. Ci lañ mën a fexe ba itam ñun ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne danañ dundal rek ponk bu mag boobu nga xam ne suñu boroom moo ko santaane, mu bokk ponk islam yi. Te itam mu doonoon ponk bu am solo boo xam ne moo fexoon ba liñ naan adala ijtimaaiya mën a am ci société bi. Kon maa ngi woote ci kaw minbar bii ma nekk, mbooleem jullit yi, rawatina taalibe yi, ñoom ñëpp ñu ànd ak ñun ci fexe ba projet bii nga xam ne moom la ñu denk tamit bu dis a dis, ñu fexe ba sottal ko. Te mën naa ne projet bii kat bokk na ci yi gën a am solo tey jii nga xam ne yoonu murid ñu ngi koy taxawal, ndax li ko tax a jóg dëgg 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 mooy jàppale ñi nga xam ne amuñu doole, fexe ba dimbali leen, taxaw ci seen wet, fexe ba itam ponk bi nga xam ne ponk bu lislaam la. Te ku nekk xam na ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi am moom rek lañ mas a gis ci ponk boo xam ni ay nit taxaw nañ bañ ko, ñu jël ngànnaay xeex ak ñoom ba dellu si leen. Kon dañ lay wane ne loolu ponk la bu am solo ci islaam. Kon nag maa ngi woo mbokki taalibe yépp ñu gën a jàpp ci këru asaka yi, ñu xam ne lii mission la boo xam ne am na ñu ko denk, waaye nag bépp taalibe, bépp murid, bépp jullit am nga ci sa wàll, ndax fexe ba ñàkk jóge fi, nit ñi ku nekk nekk mbokk ak sa morom, loolu yaakaar naa mission la boo xam ne mission jullit yépp la. Kon ñu ngi ci woo di ak tënk suñu wax rek ci aaya bi nga xam ne Alxuraan moo ko waxoon ne saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin allazina yunfiqun fi sarra'i wa dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kon ñu ngi woo ñëpp daal ñu xam ne kon liggéey baa ngi nii tàmbali na tey, waaye dafa tàmbali rek, ci kanam la lépp nag, na ñëpp jàpp, ku nekk ñëpp jàppee rek, incha Allah dañ ko mën a àggale fi ñu ko mën a àggale, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Kon ba léegi ñuy sant bu baax délégation yi nga xam ne teew nañ fi. Daayiratu Rawdu Rayaahin, Serigne Mor Bousso moo leen teewal, teew ci turu Cheikh Ahmad Badawi ak turu daayiratu Rawdu Rayaahin yépp. Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno ñëw na moom it teew ci turu daayiratu Muxaddamatul Xidma bi nekk ci jumaay Touba, ànd ak Serigne Abdou Lahad Mbacke Mamas, Serigne Abdou Lahad Bousso Mamas sa. Daayiratu Ashabul Janna bi nga xam ne mooy setal jumaay Touba ji, ñoom it teew nañ fi ci njiital Serigne Bassirou Bousso, indaale addiyee 4000 jox ko waa Touba ca kanam. Kàddu gi ci war a tege rek mooy kàddu Serigne Habibou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadil, di kilifa Touba ca kanam, di président d'honneur bi, am ci taxawaay yu am solo yoo xam ne ñëpp xam nañu ko. Kàddoom nag nee na Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Habibou moo koy yëkkati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu jëwriñu Touba ci kanam, Cheikh Habibullah moom Cheikh Mamadou Fadal, ak mbooleem waa Touba ci kanam gépp. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal sëriñ bi, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba mbooleem lu mu naal yéene ko bëgg koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu sottale ko nam ko bëgge te ñaan ko moom ci barke Sëriñ Tuubaa. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi wuy si woote bi lislaam bi, ñoom ñëpp sëñ Mam moo tudd na leen, du jaar ñu jaar su seeni tur, waaye ñoom ñëpp Sëriñ Habibu gis na leen, yëg na ne ñëw nañ, mi ngi leen sant bu baax a baax. Di xam leen ne daje bi daje lislaam la, ndax mbirum asaka moom mbirum lislaam la, ponk la boo xam ne ci ponk islaam yi ci la bokk, te dafa mel ne dafa bokk ci ponk yi gën a itteel suñu borom, ndax Yàlla dafa mel ne julli mooy li jiitu, waaye day mel ne Yàlla daa seexale julli ak asaka ci Alxuraan. Fu mu tudde julli ñaar rek, aqimu salaata joo gis ak tootu sakkaata jay topp ñaar. Kon lu itteel Yàlla suñu borom la. Kon bu Yàlla dogalee jamono di dox ba Touba ca kanam sosu di liggéeyal sëñ Touba ci dëkk bi, muy dem ba yàgg xalaati këw asaka juddu, dajeeg ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Kon loolu sant ci Yàlla bu baax la ñuy def, muy loo xam ne jullit ñépp ñoo ko war ittewoo, seen itte la war a doon, ndax mbirum jullit ñépp la. Asaka du mbirum tariixa, du mbirum ab kuréel, lislaam a ko moom, ku di jullit rek ci nga bokk. Kon bu Yàlla defee tawfeex ba mu juddoo ci yoonu murit, kuréel gu ñuy wax Touba ca kanam it taawu ko, ànd ko ak mbooleem nag borom xam-xam yi yépp, Kon loolu mbir la mu am solo, mu mat a bàyyi xel, mu mat a jox yitte. Mu mel ne ci loolu ci la Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe ndigal, boole ci ay kàddu yoo xam ne ñu bari dégg nañ ko ci soññee ci ak nu mu waxee ne bëgg nañu taxawee ko ni. Mel ne yabal la ne fi sax, yabal na fi ndawam di loxoom di porte-parole am Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir. Mi ngi ci yoon wi di ñëw, dafa ak seegut, waaye mi ngi ñëw. Xam naa bu ñëwee dana yëkkati kàddu ci turu sëñ bi. Waaye balay booba, ci turu sëriñ Habibu ak turu mboolem Touba ci kanam, ñu sant bu baax a baax mbooloo ñi nga xam ne wuy si nañ woote bi ak fu ñu mën a bàyyi ko te wuy si lislaam. Waaye di sant bu baax borom xam-xam yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, tàmbalee ko ci lajnatul hilmiya wa saqaafiya bi nga xam ne mooy commission bi Touba ca kanam taxawal ngir ñu saytul ko mbooleem lu jëm ci xam-xam. Ñoom ci njiitul sëñ Mamour, sëñ Modou Bousso Dieng ak sëñ Saliou Jaxate, ñu ngi leen sant bu baax seen taxawaay ak mbooleem ñi ñu ko àndal ñëpp nag. Ndax biñ ndigal li jógee ñu teg ko ci seen loxo, liñ ci war a dox lépp dox nañ ko, yaatal ko ba agsi ci ñi nga xam ne mooy borom xam-xam yi ko taawu tey, ci njiitul sëriñ Saliou moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mbooleem moom it ñi mu ko àndal, muy hayatu sariya bi nga xam ne lépp lu ci mbirum sariya ci seen loxo lañ koy bàyyi, ñuy borom xam-xam yooyu. Ñoom itam ñu ngi leen ci sant bu baax, ndax liggéey bi bi mu agsee ci ñoom, jox nañ ko itte, jox nañ ko pëste, jox nañ ko seen waxtu. Waxtu lu jafe ci nit la, waaye bàyyi nañ seeni waxtu ba tey ñëw daje fii ngir nos liggéey bi ngir mu mën a aw yoon. Kon ñoom hayatu sariya bi itam, sëñ Abibu mi ngi leen sant bu baax ci turu Touba ci kanam gépp. Ñoom ñi nga xam ne wàllu xam-xam gi ci ñoom lañ ko teg. Di sant it waa Touba ci kanam gépp nag ci jàpp gi nga xam ne ñu ngi koy jàpp ci liggéeyu Touba ci kanam yépp, rawatina ci liggéey bii ci njiitul Abdoul Fatah Guèye mi nga xam ne mooy seen jëwriñ, dox suñ diggante ak ñoom ci liggéey bi. Moom it ñu ngi koy sant bu baax ak mbooleem ñi muy àndal liggéey bi ñëpp ñu koy taxawu. Sëñ Habib boo ngi leen sant bu baax, di ko jaar ci ñun ñi nga xam ne nun la doxale suñu diggante ak ñoom. Ñuy seere ne ay borom pëstéef lañ, ay borom itte lañ yoo xam ne seen lépp jox nañ ko Touba ci kanam. Yàlla mi tax ñu def ko sëñ Touba nag am nag pay, Yàlla na leen fay lu kawe seen jot. Di sant yi soxna yi Touba ci kanam. Saal bi ku ko xool yaakaar naa ne da nga xam ne ay soxna manees naa wax ne ñoo fi ëpp, te lépp Touba ci kanam ñoo ciy jiitu, ci njiitu soxna Bintu Mbàkkeem sëriñ Habibu mii seen jëwriñ ak mboolem soxna ñu àndal yépp. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di sant mbooleem ñi wuy si woote bi ak fu ñu mën a bàyyi ko. Di wax ne lii nag bis nekk tey nañ xam ne taxaw na, tàmbali na, muy mbiru këw asaka. Taxawal nañ ko ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, def ko ay bànqaas niñ ko borom xam-xam yi ñu ko dénk niñ ko séddalee waxe ko ni. Ñuy wax mbooleem koo xam ne yaa ngi ci réew mi ak nekk bitim réew te nekkal fa Touba ci kanam, bis nekk tey nañ xam ne liggéeyu asaka yi tàmbali na. Képp ku nit ñëw jox la alal jëm ci asaka yi, na nga ko téye, nangu ko. Soo ko téyee nangu ko ba noppi itam, am na compte boppam guñ koy def gu bokkut ak compte gi ñuy verser xaalisu Touba ci kanam, na nga ko ca verser. Loolu bis nekk tey mbooleem coordonnateur wala coordonnatrice bu nekk ci àddina bi ak foo mën a nekk, moo xam ñi ci réew, moo xam ci am ngeen ci ndigal bis nekk tey, na ngeen ko def itte, bàyyi ko xel. Kuñ ci jox lu jëm ci asaka, na nga ko ber, bind ko, xam ne lii alali asaka la, du alali aussi, du carte membre. Compte gañ koy def it ak bokkut ak compte yi ñuy def loolu. Kon bis nekk tey ñi ci nekk Touba, toogal Touba ci kanam ci gox yi yëpp, nañ xam loolu. Li ci des xëy idaara bi nga xam ne danañ ko ñoo koy taxawu liggéey bi di sëñ Maam ñoom ñi ñu jiital, ñooñu itam li ci des ci ab liggéey danañ ko liggéey, danañ ko jottali itam Touba ci kanam gépp. Képp koo xam ne itam nit ñëw na ci yow jox la asaka, alali asaka jëm ci Touba ci kanam, te nga xam ne am nga ci ab gakk wala jaaxle, na nga daal di jokkoog say kilifa ci Touba ci kanam, ña dox sa diggante ak Touba ci kanam, laaj leen. Boo mënta wala nga jokkoog sëñ Maam ñoom ñi ñu ko dénk ci Touba ci kanam, ñu wax la yoon wu leer nañ ñi woo koy jaarale ba mu agsi ci Touba ci kanam, ñu mën cee jot, xam ne lii yëfi asaka la. Waaye bu ko kenn boole carte, bu ko kenn boole reçu yi, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax mbirum asaka suñu borom da ko séddaleel boppam, wax ñi ñu ko war a jox, bu ceegee ni ñëpp a ko war a lekk. Doonte ñi ci mucc bëriwuñ, waaye nag dafa amu yoon wuñ ko war a teg, am loxo yuñ ko war a teg, loxo yooyee xam ñam jëm ñu war leen koo jox, am waxtu wuñ ko war a joxe. Alhamdulilah, li ci des borom xam-xam yi, li ci sëñ Mbàkke wax leer na, danañ fexe ba labiré nit ñi ci waxtu wuñ war a génne asaka ak alal yi ñu war a génne asaka ak alal ju ne lañ ca war a génne. Loolu borom xam-xam yi danañ ko def, ndax Alxuraan daf ne: "Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun." Ñi xamut nañ laaj ñi xam ñu wax leen. Kon képp koo xam ne am nga Ngant wala nga am kumpa ci sa diine wala ci nu ñuy génnee asaka, xamoo ko, na nga ko laaj borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi dañ la ko leeral ba mu leer nañ. Ndax képp koo xam ne kat sa diine xamoo ko te laajoo ko, yaa tooñ sa bopp. Sëñ Tuubaa wax ci ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wasalam. Képp koo xam ne réer nga say farata, umpale nga ko te laajoo ko, alal nga sa bopp, tooñ nga sa bopp. Borom xam-xam yaa ngi fi te ku leen laaj ñu wax la. Kon na nit ñi ittewoo laaj seen wàllu diine, nañ ittewoo laaj asaka, nañ lañ ko war a génnee, kañ lañ koy génnee, kan lañ koy jox. Bu ko defee li ci des itam, képp koo xam ne ab jullit nga ak foo mën a nekk ci àddina bi, nga yëg ne lii yaag Touba Ca Kanam yéen a ko bokk, lii yaag yoonu murid yéen a ko bokk. Loolu ñi ngi koy wax jullit ñëpp, ñu xam ne du yëfi yoonu murid, du yëfi Touba Ca Kanam, yëfi lislaam, lislaam a ko moom. Inna diina inda Allahi lislaam. Képp koo xam ne nag yaa ngi ci diine islaam jooju, ci kaw asaka gii ci nga bokk, rawatina nag ñiñ bokk dëkkal ci réewum Sénégal mii. Kon nañ xam ne lépp loo xamante ne lu jëm ci mbirum asaka la, képp ku ko ittewoo mën nga cee jokkoo ak borom xam-xam yi. Lépp lu jëm ci mbirum asaka, ku ko jël ba noppi bëgg koo dugal ci Touba këw asaka gi, jaaral ko Touba Ca Kanam, mën ngaa jokkoo ak borom xam-xam yi ak ñi ko yor, ñu teg la ci aw yoon. Moo xam ne mbirum kuréel la, xam naa dafa mel ni Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Abdul Xaadir mooy agsi. Kon ñi ngi dalal Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te moom it liggéeyu Touba Ca Kanam di liggéey bu ko itteel, liggéeyu lislaam li itteel ko, liggéeyu yoon wi it di liggéey bu ko itteel. Képp ku ne xam na ab taxawaayam ak itteem ci mbooleem loo xam ne yoon wi moo ngi koy taxawal. Touba Ca Kanam yi biñ tàmbalee, Sëriñ Muntaxa boole ñoom moom ne ko nañ ànd liggéey bi, àndal ak ñoom. Boobu ba tey lu mu ci man kem kàttanam mi ngi ko ci jàppe. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi, donte dafee teew ci ndigalul sëriñ bi, war a yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi. Waaye kon ñu xam le ne kër asaka gi bi mu taxawee, jullit ñëpp ñoo ko bokk. Ku dib jullit rek ñu ngi la ci tàllal loxo ak foo mën a nekk ak foo mën a bokk. Nañ xam ne du yëfi kenn, yëfi lislaam la. Ku dib jullit rek ci nga. Borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy saytu itam tàllal nañ seen loxo ñëpp ci yaatal ko ak lépp lu mu laaj ci wàllu sariya ñu def ko. Képp ku ci umpale nga laaj leen ko. Kon kàddu yi kàddu yi cant rek la yu jëm ci mbooleem bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina ñi wuy si, rawatina waa Touba Ca Kanam. Waaye nag di sant waa Hay'a Shar'iyya bu baax ci seen taxawaay ak nangu giñ nangu engagé wu ànd ak ñun liggéey bi. Mbooleem kilifa yi nga xam ne yable nañ fi di xalifa yi, tudd sëñ Maam moo tuddoon na leen ndaw yi ñu fi yebal. Mboolem kuréel yi ci dëkk bi teewal nañ fi, ñi yebal nañ fi ay ndaw. Ñooñu ñëpp Touba Ca Kanam gis nañ leen, sant nañ leen, gërëm ñeen. Ñi ngi ñaan Yàlla na nu Yàlla boole defal aw yiw. Lii ñuy taxawal it ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp nag, yëfi ñëpp na ci ñëpp jàpp. Bul kenn jàpp ne kër asaka yi kër Touba Ca Kanam moo ko moom wala dañ koy bàyyee Touba Ca Kanam. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, jullit ñëpp ko moom. Képp ku yaakaar, képp koo xam ne ab jullit nga koy wax ashhadu an laa ilaaha, na nga xam ne yaa ngi ci biir. Seetewuñ fenn, seetewuñ ñenn, nañ ko àndandoo. Lu ci waaye bëgg a xam nga laaj ko ñi ko lu umpale, nga laaj ko ñi ko xam ñu xamal la ko. Lu ci waaye bëgg a def itam nga laaj buntu ba nga war a jaar nga jaarale ko fi. Ndawi Touba Ca Kanam yi nekkal Touba Ca Kanam ci bitti nag ñoo fa nekkal këru asaka gi. Kon li ci des ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waxtu yi dafa xat, di jox kàddu gi sëriñ maam, di ko delloo sëriñ maam moo ñoom. Xam naa kàddu yi sëriñ Bassirou rek moo ci des, sëriñ bi ñaanal nit ñi. Jërë ngeen jëf.
Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, xam naa wax ju gàtt lay doon ndax waxtu dañoo xoj, te lislaam moom lépp lu ñuy def di ko ci jëme, la ci jiitu mooy julli, ndax assalaatu imaadu diin, fa man aqaamaha fa qad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Bu doon tabax bii lañ koy misaal, mooy keno bi ko téye nga xam ne bu taxawul rek day màbbu. Kon ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi nuyu bokk yi fi tedd yi, yu tedd yi fi teew yépp, di bokk taalibe yi, di bokk yi nga xam ne ñoo bokk ci Sëriñ Tuubaa. Te bu ñu tegee nuyoo bi ci loxol Cheikh Salihu Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, waaye itam jiite lii nga xam ne waa mubaadara la, mubaadara tayyiba la boo xam ne waa daayira Touba ca kanam Ñoo am xalaat bi ci njiital suñu kilifa gu baax gi di Sëriñ Abibu Mbàkke Cheikh Mamadou Fadil ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal kuréel gi yépp. Te buñ ci tuddee Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Sëriñ Abibu mi nga xam ne mooy jëwriñam ci liggéey bi, mu mën a yóbbaale bokk yi ñu ko seqal yépp, ndax Touba ca kanam moom daayira la boo xam ne mboolem ñu yaakaar Sëriñ Touba ñëpp a ngi ci biir, amut frontière, ndax moom ponk bu rëy la ci dëkk bi ci liggéey Sëriñ Touba. Te it Yàlla defal leen ci tawféex la Sëriñ Touba doo wax ci naxju, loolu sax jëmmoo ko tax a jug, waaye mënees na ko ci misaal. Wa min saadati lfata xaytu xasat an la yuruddahu fuaadu si rasat. Waaye Yàlla defal leen ko. Te Sëriñ Saliou daana wax ne Sëriñ Touba nee na fu xolub taalibe jëm rek fa la xolum jëm. Te nag ñi bëgg lu baax ñëpp maase nañ ci seen xol nongu ko ngir xam ne ci lu baax rek leen tax a jug te ci lañ nekk, te lépp lu teg na ci yoon. Kon nag bu Yàlla defee ci ñoom, xam ngeen ne fànn yépp ña ngi cay góorgóorlu ci defar ci dëkk bi, bayuñ genn fànn nag. Ña ngi ca assainissement ba, ña ngi ca tëliya, ña ngi ca làmp ya. Ku ne xam ne ne liñ fi def ci làmp ren bari na. Daare Alxuraan yi itam seen taxawaay ci ñoom ci ànd kook suñu doom Sëriñ Mamour Mbacke, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke Fallilu ak ñi mu ko seqal ba ci Sëriñ Saliou, Sëriñ As Jaxate, ñoo ñëpp di ay jàmbaar yoo xam ne koo ci seen rek da ngay xam ne kii dara itteelu ko lu may liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ba Yàlla def nag lii nekkoon ab ruq bu sew boo xam ne ñu baree baree bare dañ koy fàtte te dara jiitu ko ci lislaam, muy zakat. Ndax boo xoolee Alxuraan, suñ borom fu muy waxe ci fu mu waxe julli rek asaka la ci teg balaa xajjul baytee ñëw. Wa aqaama salaata wa ata zakata wa lam yaxsha illa Allah. Fu baree bari boo demee ci Alxuraan bu tuddee julli rek asaka la ci teg. Te mel ne nit ñi dañ ko woyofal ba tax ñu di ko fàtte, ndax ni alal di taq ci xolu borom tax. Waaye nag dañ xam ne asaka ji bokku ci suñu alal, dañ koo moomut. Xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon asaka nit ñi buñ xamoon li muy jariñ, xam la ci suñ borom jubluwoon, kon ñëpp dane maase ci gën a góorgóorlu ci fonk ko. Ndax lim ci gën a jublu mooy dana laabal alal yi ki koy def, ndax alal ji des ci te génne ko asaka moomu goo ko. Boo xasee mat nisaab ba asaka war ci rek, ci nga xam ne suñ borom waral na ca asaka ak ci ñi ko war a jox. Fonk gi mu ko fonk tax sax néew na suñu borom lu muy détaillé ci biir Alxuraan. Daanaka lu weesu miraas ak yu néew, lu ci ëpp de junju rek borom xam-xam yi àggale ko. Waaye innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wa ibni sabili faridatan min Allahi wallahu alimun hakim. Ba leeral ñi ñu ko war a jox ñu mu doon wal muallafati qulubuhum jooju, boo demee ci Ibnu Asir mi ngi wax ne muallaful xalbi wa muxtaajun xarib xaasin, xaw nu mu ko waxee te sax ca ila axir bayt. Kon asaka ñi ñu ko war a jox, boroom xam-xam yi tënk nañ ko. Lu ci ne rek am na ci lislaam ju te bu ko ñëpp maase woon ci di ko def, lu bari ci ñi néew doole te asaka ñu war koo génne di leen ko jox, boobaa ñooña daal leen wàcc. Te Serigne Touba xam ngeen lu bari ci taarix ne nit ñëw na yëkkati addiyee di ko jox asaka ne ci biir, sëriñ bi day dem ne ko génneel asaka yi dooru andi addiyee ji. Kon na bokk taalibe yi gën a yeewu ci xam ne asaka bokkut ak addiya. Asaka àq la joo xam ne àq suñu borom la. Yow mi liggéey alal ji ba mu leew la ba waxtu woo fekkaat ko fa, loolu da nga ko moomutut, génn ko da laa war. Moo waral xam ngeen ne naka jekk ci lislaam baytul maal téere yu bari da nga ko ci daa jàng, waaye Daanaka nit ñi dundatuñ ko sax ndax amatul, ndax yooyu ay attale yoo xam ne nit ñi day dem ba fàtte ko. Wal aamiliina alayha boo ko déggee booba ci yooyu jamono dañ daa sàkk ab kuréel buy dem di ko laaj ak di ko joxe. Kon kuréel gii ñu taxawalaat nañ xam ne loolu buñ ko nosee comme ñoom niñ baaxoo def ci seen mbir yépp, luñ ci dugg Yàlla defal leen ci ndimbal, defal leen ci tawfeex, ndax dañuy jiital xalaat bu xóot teg ko ci yoon door koo yëkkati. Ndax lii kat bañ ci laajee sëñ bi ndigal yàgg na, kàddu yi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati ci soññe it doy na sëkk ay kàddu. Buñ ci toogoon bu guddi di wax it mënuñoo romb kàddu yi la mu wax. Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na sëriñ Abibu mi ngi leen di sant di leen gërëm yàgg waa daayira Touba ci kanam, ngir xam ne yéen ñi ko seq ñëpp, te dama koy faral di wax muy yow di sëriñ Abdul Ahad ak ñi topp ci seen ginnaaw, dara itteel leen lu may Sëriñ Touba, nekku leen ci dara lu may Sëriñ Touba. Loolaa waral itam ñi topp ci seen ginnaaw ñëpp li ñuy joxe seenum xel di ca dal. Kon nag loolu Yàlla na Yàlla yàggal ko ba li ngeen sumb bëgg koo jàppale ki fi nekkal Serigne Touba ci biir dëkku Serigne Touba bii nga xam ne Serigne Touba dëkk bi rek mooy li ko itteeloon, te lu fi waaye defee moom nga koy defal. Yàlla na Yàlla gën a barkeel kuréel gi ba lii ngeen sumb tey mu dem ba nekk ay milliards yu baree bari yoo xam ne dana mën a amal njariñ ñi nga xam ne néew nañ doole te bari na ci jamono, te suñ borom waxtu wu ne di fàttali ni ñu war a dimbalee ñi nga xam ne dañoo néew doole. Li yunfiq min zu saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Waaye nag kuy def lu baax nag day fekk nga génn asaka ba wóol na ci des sel na lew na yaa ko moom, nga dooru yëkkat def lu baax. Bu dul lool rek lañ ca yéene it jëf ji dee manqué. Kon ñu ngi jeexale foofu kàddu yi, di sant ñi fi teew ñëpp, di gërëm, di ñaan suñ borom lim ci deele ci tuyaaba Yàlla ñu tàbbal ci biir te dara ci njistal bañ ca dugg, muy laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.